Mbokki Iba Kane TV, yaa jamais 203. Ñu ñëw nag ci le combat du 5 mai, di sëtu Samba Xayaan boobule, Eumeu Sène, war a bëreek ki nga xamante ni nag mooy Sa Thiès, le petit frère de Balla Gaye 2, l'enfant de Malifra. Nekk nag combat boo xamante ni combat bu doy waar la. Li tax mu doy waar, dafa di combat kumpa. Waaw, li tax mu nekk combat kumpa mooy Sa Thiès dafa nekk mbër moo xamante ni mbër mu explosif la, mbër mu intense la aussi ci entraînement, ñeme ko lool. Ndax boo xoolee séquence entraînement yi muy def, ndax technicien bi ko yor digg yi, ñun liggéey nañ ak moom foofu ci Olympique Club, xam nañ ni ku mën athlète la. Ndax booy liggéey ak moom, di nga am condition physique, di nga am résistance, di nga am souplesse, ndax dafa yor technique d'entraînement yoo xamante ni yaakaar naa ni mbër mu yor rek dina feeñ ci yow. Sa Thiès nekk ci forme bu am solo. Eumeu Sène aussi ñu gis ko mu nekk ci forme bu am solo moom it, ndax vu à son âge, toujours dañ koy wax sàppoo, ndax Eumeu Sène nag fi mu toll nii dugg na ci mbër yi nga xam ni am nañ 45 ans jëm kaw. Waaw, bu amul 40 ans, mi ngi koy 45 ans mi ngi koy dugg, wala am na ko ren. Donc yaakaar naa ne bu ñu koy gis nag muy yor benn état physique bi ba léegi moo Bombardier, loolu dañ leen ci saluer. Waaw, xale yi mën na leen ëpp endurance, mais duñ leen ëpp doole kàttan. Ndax nag foofu la mag ak xale bi wutee, mooy su fekkente ni da ngay am yenn âge yi, am yenn vécu yi, sooy bëree xale boo xam ne magee nga ko loo xam ne ëpp na 10 at, même su ma soo entraîné nga am doole, moom doole xale bi mooy avantage wu, parce que doole xale ak doole mag du nekk benn. Kon suñu jëmee ci wàllu doole rek, Sa Thiès day nekk, day am avantage. Waaye nag suñu jëmee nag ci wàllu expérience ak wàllu vécu, Eumeu Sène dafay jàll largement favori. Werante wuñu ko, combat boobu Eumeu Sène mooy le favori. Léegi nag, gannaaw bi ñu leen xoolee ñoom ñaar, gis seen entraînement, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci super forme. Ñu dégg nag communication yi, Eumeu Sène nekk Eumeu Sène bu dal, Eumeu Sène boo xamante ni mi ngi ëmb li mu ëmb ci biiram, mooy kumpa gi nag. Loolu mooy kumpa gi, mbokki Sénégal, loolu mooy kumpa gi, maanaam li Eumeu Sène ëmb ak li Sa Thiès wane. Ndax Sa Thiès dafa wane ni moom làmb ji moo ko war a def, moo ko war a def, naam, dëgg la, waaye nan la ko war a defee? Attention, Sa Thiès moom moo war a def combat bi, c'est vrai, waaye nan la war a defee combat bi? Ndax Eumeu Sène, dégg naa ko ci biir waxam mu ni Sa Thiès warul bàyyi maninam, piège la, warul bàyyi maninam boobu, piège la, ndax am na lu mu ëmb di ko xaar. Te man dama bokk ci ñi jàpp ne Sa Thiès ni mu waxee, su ko bëree am mbett. Li ma wax Franc rek laa koy waxaat, mooy Eumeu Sène du mbër mu ñuy abrégé ci benn, ñaar, ñett, ñeenti minute. Da nga koy jox temps. Bu ko bëggee daan sax, l'usure lay bëreeg moom. Waaw, Sa Thiès bu bëggee daan Eumeu Sène, l'usure lay bëreeg moom. Mais Sa Thiès aussi tamit, ndax mën na bëri l'usure? Parce que aussi tamit gisuñu ko muy bëri l'usure, ndax bëri yëpp da koy abrégé, ndax day ñëw rek def li mu bëgg a def, te nee na la mu daan def lay def. Mais nag combat bi war na changer style, war na déglu Eumeu Sène, war na calculer li muy bëri. Warul song te ñorul, warul xeex te ñorul, warul màmm ci kaw Eumeu Sène. Su ko defee rek moom mooy yombalal Eumeu Sène combat bi. Yaakaar naa ni Eumeu Sène bii combat, li muy def rek mooy déglu Sa Thiès, xaar ko. Kon Sa Thiès war na dem ci kaw Eumeu Sène, mais dafa war a am nu mu dem ci, nu mu war a demee ci kaw Eumeu Sène. Déedéet, du day ñëw rek comme ni mu daan def, exploser dem ci kaw Eumeu Sène. Déedéet, su ko defee am lu ko bett, parce que Eumeu Sène mbër la moo xamante ni su ci wàllu bëre, techniquement il est bien, physiquement il est bien, néewul doole, ba pare dafa bëgg mbër muy ñëw ci kaw. Kon yaakaar naa ni Sa Thiès, il faut mu xool bu baax naka lay demee ci kaw Eumeu Sène. Mais li wóor te wóor mooy Sa Thiès mi ngi ci forme, Eumeu Sène mi ngi ci forme, mais Sa Thiès moom moo war a bëri bëri bi, moo war a def combat bi, waaye nag warul xëpp ci kaw Eumeu Sène. Lépp lu muy def, assurance la war a dem ci biir léwétoo bi, war na mën a dagg ba dugg ci biir Eumeu Sène ba ñu jàppante, mu bëri li mu war a bëri lépp nag ci saisir, ci assurance. Waaw, mais bu ñëwee rek màmm ci kaw Eumeu Sène, mën na am lu ko bett. Yaakaar naa ne loolu mooy kumpawu combat bi. Sa Thiès lan lay indi? Ndax li mu wax ni mu wax la koy defee? Ba mu ñëwee, lan la fay fekk? Eumeu Sène lan la denc pour war ñu ko won? Yaakaar naa ne loolu mooy kumpa combat bi. Ñu bàyyi nag li ci des Ba le 5 mai ñu découvrir ko. Mais daal Sa Thiès moom, li ñu koy wax rek mooy na attention, waaw, attention Sa Thiès.